Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ma continuer ci yooyu, def na Badiane. Combat Bombardier.
Waaw.
Baboy. Moom it tamit ma defal ko.
Badiane, waaw,
Moom it mu kontaan. Nga gis ne affiche yu mag yëpp maa ngi ko doon marqué.
Yaa ngi ko doon gérer.
Def naa tamit Yékini, léeg-léeg tamit da nga doon am ay yu sew tuuti yu metti quoi.
Mais des fois am na su ma juumlee surtout Lac de Guiers numéro 2 ak Modou Lo. Am na boo doon def taalif, mais da nga dem ba ci biir da nga mel lu xaw a absenté, xaw ma dañu doon perturbé.
Waaw, boobu Modou Lo Gris la.
Modou Lo Gris Bordeaux.
Seen premier combat bi. Boobu, li ko indi, billaay na ma doon taalif. Ni ma mokkale Fatiha laa ko mokkale, mais boo déggee ma naan la liggéey bi dafa am ay galgal.
Dafa am lu nekk ci biir.
Xam nga tey nit mën na def loo xam da nga jàpp ne dafa ñàkk fayda. Mën na ci am succès boo xam ne que du ñëpp ñoo ko koy yéene.
Ñoo koy yéene.
Te man ni ma yor, man du ma du kuy dund succès. Man par exemple, bu ma yoroon grade président de la République, pour nga xam ma tey, min ma tey, mën na nekk.
Dëgg la.
Parce que dama gëm àddina, ku judd di liir bi, ku dee di néew bi, ku la laal raxasu mbaa boog mu faxasu. Yàlla rek moo am valeur quoi. Man gëm ma ay yëkkatiku, ay wanewu, ay kii, non non.
Nii laa mel,
Man dama gëm ne nit ñi taxoo leen jóg, kon buñ la tax a jóg. Man damay nekk sama bopp, ku ci indi kóllëre rek ma dem ak yow ci noonu.
Ànd ak yow.
Ci biir et puis journalisme tamit, daf ci am ñoo xam ne que dañ ci doon gan. Te nit ki tamit jikko ba mu yor këram, bu yoree micro tam jikko boobu la yor.
Moom lay wone, waaw.
Tey seetlu journaliste yi léegi, bu amoon genre point de presse am. Am lu fa xew, kay def point de presse bi xam ne lii erreur la, ñu ne élément bii kat jërul kenn di ko jàllale. Parce que njuumte la, li mu yàq mën na ëpp. Billaay boo xëyee gis ko ci net bi.
Dëgg la.
Waaw, bu ko 10 journalistes boycotté pour bañ a yàq, dina am ko yor jikko saytaane ku ko fésal.
Ku ko mën a fésal.
Pour bëgg bës wala yu mel noonu.
Waaw, loolu.
Léegi jikko boobu nag, nit kooku bul dal ci kaw journaliste. Jikko journaliste yoo xam ne que maanaam ñoom jikko bi ñu yor seen kër moom leen indi.
Waaw, fésal lu ñaaw dañ ko mën.
Fésal lu ñaaw, non non, même bu dul dara, ban avant ñuy doon journaliste ay nettalikat la.
Dafa nekk si ñoom.
Li xew ca koñ ba dañ koy wax ak nangam ñu mel noonu. Fu ñu dem seen jikko la ñuy dem.
La ñuy wane.
Léegi nag man bu dee dama ñëw ak si di taalif, léeg-léeg tamit dafa am ñoo xam ne que jikko jëwkat tamit dafa nekk ñoom. Mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Ci suuf nii di nga dégg wax yoo xam ne da nga xam ne yii la.
Waxu suuf yi, waaw.
Léegi nag boobu comme maa ngi continuer, man seq maa ku seq ak man jàmm, ma seq ak jàmm keneen, damay nuyu la rek dem ah. Même bu ma jàppoon ne sama noon nga sax, dama lay nuyu rek dem.
Dem, waaw.
Wax bi du bëri. Léegi nag boobu bi ñu ñëwee, combat bi kat moo ko tëggati woon sax. Non, Luc Nicolaï la defe naa.
Luc Nicolaï mu tëggoon Modou Lo, Modou Lo Gris Bordeaux.
kii Gris Bordeaux. Léegi nag bi ma ñëwee di taalif, Bécaye jox ñu ne ma jan ma jox sama micro bopp man. Avant may kii dem dañ ne ma kon yow ci côté fin bi laay ëpp lu may ñëwee. Am na benn organe boo xam comme dañuy indi kenn ku ne benn. Organe boobu indi ñaar.
Indi ñaar.
Bi ñu indee ñaar, kenn ki micro bi di ko romb, mu ne day xaar fin bi, kenn ki wax, keneen ki di xaar fin bi. Xam nga léeg-léeg làmb ni mu mën a dem ba ci fin bi rek mu débordé.
Waaw waaw.
Léegi mu ne bu moytuwul du poser question nag. Man ñu jox ma sama micro ne ma Cheikh mën nga jóg. Pour maanaam lii ñu def bu paree rek man maa ñëw. Ma jël sama micro ba taxaw jàkkaarloog moom. Beneen micro bi ni mu pour mu jot ci mën na jafe. Mu may àbb sama micro. Xam nga tamit dem man leen tamit ni ma baree kersa nag noonu laa amee fulla nag de.
Waaw waaw
Saa yi parce que ay xeex day am ak yooyu daal, téye naa sama micro ma bañ ko faale. Mu am Cheikh, Cheikh, Cheikh amal ma micro bi, ma bañ ko faale.
Te boobu yaa ngi taxaw en plein air.
Du boobu maa ngi taxaw war a commencé.
War a wax, waaw.
Léegi ñu commencé naan ma kii sa gàttaay, sa soofaay, sa taalif yi naqari. Naan lu ne nii ma ko wax.
Di la ko ci suuf.
Léegi bi ma koy wax noonu, loolu man maa ngi koy dégg.
Yaa ngi koy bàyyi xel te yaa ngi war a wax, waaw.
Mais man Mi ngi mel ne tey joueur bu waroon dóor penalty dajeeg beneen équipe. Supporters yi dina déstabiliser. Ni ngay doxalee. Concentré pour bañ leen faale, ma concentré pour bañ leen faale.
Dëgg la.
Léegi nag bi ma ñëwee, Ba téye micro bi nag commencé wax. Damay ubbi lu jaay bis ba pare.
Waaw.
Ñëw ci Gris Bordeaux. Damay xool mbër bi nga xam toujours rek moo ëppale public, moo ëppale code de popularité bi.
Waaw.
Dëkk bu ñu ko wax daal, ki des laay njëkkee pour gën koo yëkkati balaa may yëkkati kee. Nit yi yaakaar ne damaa far feek yu mel ne bu ma yëkkatee kee nag ba yëkkati ko ba nitam kontaan. Ma soog a ñëw ci keneen.
Soog a ñëw ci keneen.
Bi ma ñëwee parti Gris Bordeaux, mu wax ko ba mu normal. Ma jël bu Modou Lo. Bi ma jël ci bu Modou Lo nag, boobu taalif mi ngi sama poos.
Mu ngi sa poos.
Mais man dama jàpp ne lii ni ma mokkale Fatiha laa ko mokkale.
Ngay mokkale, waaw.
Léegi nag ñoom ñu commencé yow yemuñ ci jëw la de.
Waaw.
Mais jëw yi lay jëw pratiquement yaa ngi koy dégg, mais da ngay bëgg a xamaale li ñuy wax nag lan la.
Waxaale ko, waaw.
Est-ce que comprendre? Parce que dañ la jege nii nii la, da nga leen tiim nii.
Waaw waaw.
Léegi nag foofu ñaar mën na jam, ñenn ñi ne mystique la. Ñenn ñi ne da maa concentré wul. Ñenn ñi ne li may doon taalifa mokkul. Mais man gëm naa ne li ma doon taalif mokk na.
Mokk na.
Beneen bi tamit ñoom pour bañ leen faal leen daal moom laa ci xaw a xalaat Modou Lo bagage mi après ñu wax ci quoi bu ma gars yi tooñ. Parce que man taalif mi ngi sama poche.
Mi ngi sa poche te
Man bu ma xawee jaaxle bu ma génnee ma naa téye taalif ma xool.
Di nga ko xam, waaw.
Mais mi ngi sama poche, mënatuma wax léegi kut kut. Bécaye ne di nga arrêté ma ko Modou Lo ree dóor table bi kii kii.
Kontaan, waaw.
Ñoom ñëpp ma ne naa forcé mu jeex.
Di nga forcé pour wax mu jeex.
Mi mel tey par exemple Sadio Mané ngi léeg-léeg du dóor penalty raté ko.
Waaw, da koy
Ci biir match mu amaat beneen penalty ñu joxaat ko ko.
Door mu dugg, waaw.
Mu dugg. Léeg-léeg mu dugal benn bi raté benn bi. Parce que maanaam boo mënee li nga def ba wóolu ne lii la ñu ne la du fi amee. Da nga dul mën a comprendre lii ni ma ko mokkale moo ma nar a tëni.
Dëgg la.
Ma bëgg a forcer pour def ko nag Bécaye nag da ngay seen pour wane ne dëkk bi dafa naqaree waxee. Da ngay koy ñëw ku ñëw ne waaye Bécaye da ko doon wàññi di ko kii nangam fekk.
Demeewul noonu.
Bécaye moom mu ngi la bëgg a jàppale. Pour mi ngi la bëgg a jàppale pour ni ngay gàgg nii mu dakk benn yoon parce que bëgg ngaa wax mu jafe.
nga réussir li nga bëgg a wax, waaw.
Man tamit bëgg na maa forcer wax bi. Ñu kii ko mu dem ba mujj def ñëpp ay ree gis nga boobu. Li ma naan la ku la gën a bëgg a yàqal li tax nga war a muñ. Toujours fa ngay baaxlee.
Dëgg la.
Gis nga loolu bi mu weesoo. Man ci laa yëg ne man am naa ñaan.
Am nga ñaan.
Ñaata nit a ma ñaanal lu ne lu ne lu ne façon yu mel noonu gis nga bi loolu amee. Bi mu bëree ba pare. May defaat beneen kii bi parce que damay sensibiliser di waxaat. Bis bi bi mu ñëwee Modou Lo bëgg ma am lu baax. Gris Bordeaux am bëgg ma am lu baax, Pape Faye am na benn caméraman Jim Taw. Karajo Babacar Diagne maanaam bis bi. Nit ñi ànd ak benn yërmande ci man Bécaye maanaam pour bëgg ma réussir. Benn caméraman dana ma fu la neex xoolal mën naa la topp.
Mën naa la topp.
Réalisateur bi ne ma dalal sa xel Pape Faye nii Gris nii maanaam. Yërmande gën am ci man boobu.
Waaw waaw.
Bu doon te ne ñee jéemuñu ma woon déstabiliser wala bee ma am ci problème. Du ma mel noonu.
Du dem ne noonu.
Dama ñëw wax kenn ku ne def ko yëfu boppam. Moo tax pour wax la dëgg. Yàlla bi ma tiim télé laay waxee. Xaalisu làmb. Bu dee mas naa ci lekk. Lu am solo lu daye. Ci Modou Lo la jóge.
Ci la jógee.
Parce que boobu daf ma invité ndogu. Bi ma invité ndogu, ndogu bu bakkane ah.
Waaw waaw.
Pour bu ma jëlee taxi boobu pour ma temps yii taqale man la.
Waaw, yaa ngi
Parce que xam naa ne maa ngi dem fu mu xamul il fallait que ma taqale bi am benn 3000. Pour dem ndogu ci. Jël taxi ñëw ba kër Modou Lo foo laajte foofu da yomb ma woote. Papis moo ma jël si.
Papis la jël si.
Bi ñëwee ñuy ndogu comme moom dafa bari kersa man ma bari kersa. Dama rus mais gars yi bu ñu toogee ba mu yàgg. Gars yi di fàttali Modou Lo Modou Lo di fàttali kii bi daal. Erreur yi ma doon def noonu. Après muy ree ñoom ñaa xarañ loo. Même ñaa xarañ loo bii. Jour boobu lan xamante ma gis que ne mën na am lu ne. Gis nga nit. Boo oyofee. Mën na la may lu ne.
Dëgg la.
Gis nga ñaa après ñuy wax Facebook di wax fu ñu toll di wax kii di déggante normal daanaka chaque 3 jours ñu déggante Médoune tamit. Médoune benn xaritu Modou Lo buy jaay oto tamit. Ñuy déggante fu ñu toll. Gis nga ñaa oyof gi mu am. Ni mu mënee wàcce boppam ci kanam nit yëkkati nit. Ci laa sentir ne début bi muy am ay Monsir Niass di am ay Waali di yëg fu mu am rek. Damay kontaan.
Ay kontaan.
Te bu kontaan bu ma kontaanee man. Du man maa am. Mais man nit buy baax le dama siy kontaan.
Da nga ciy kontaan.
Léegi ci moom noonu nag Modou Lo bi muy dem. Baba Kampal Baba. Baba la ma boole loon ba Modou Lo bëggoon na jël oto bi pour mu yóbbu ma ma ñibbi. Li ma fàttaliku nii. Ma ne ko waaye yow li ngeen ma jox mën naa jël taxi mën naa jël 100 yoon taxi dem ñëw. Est-ce que comprendre ba pare Fruit ak banaana sax. Pomme dañ ma ko defal ci mbuus ma yóbbaale.
La yóbbaale, ndeysaan.
Est-ce que comprendre wax? Moo tax Modou Lo, dama koy ñaanal.
Da nga koy ñaanal.
Gis nga ni ma koy ñaanal noonu ci jàmm ak salaam ak sutura gu sax. Noonu mu mel tamit. Am na mayu Yàlla bu nekk ci moom.
Moom Moom Modou Lo.
Xawma lan. Modou Lo. Du fàtte. Te day ràññee.
Day ràññee.
Gis nga bopp bu weesoo. Yemul ci loolu de. Ñuy dajee waat dibiteeri bu ma doon reere ci Maysa. Fu nu fa dajee damay jékki-jékk, xam nga nit ak muy def lu rafet ak manière. Damay jékki-jékk ñëw, ñu ne ma fay na ko, xam nga mënoon na ne fay naa ko.
Waaw waaw waaw.
Mais kii jaay mooy ñëw delloo ma sama xaalis.
Ni la Modou fay na.
Pape Ndiaye ne ma ne saa fay na ko. Fay bi mu ànd bi mu koy fay, ñi mu àndal duñ yëg ni kii fayal na ma.
Yëg ni sax fay na, da ngay def ak sutura.
Ma ne ko eh waay saa yi nii nangam nangam, comme da koy def ak sutura, dama naan nii buñ paree nag laay taxaw, ma ne ko saa yi nag. Boobu fekk na nag mbir yi changé quoi, boobu dem naa LCS. Commencé bu tala dem dibiteri yi sax, façon yooyu quoi.
Waaw, di kii waaw.
Façon yi moom mbir yi changé. Après côté boobu dama koo fàtte wax noonu. Mais Modou Lo noonu la ma moom laa mas a jële ci xaalisu mbër.
Xaalisu mbër.
Bu ma lekk.
Kon tamit li ngay taxaw ci ay plateau wala ci ay daje di def taalif, ñëpp di ci kontaan, nga ci seex ak mbër yi. Benn relation nga am ci biir làmb, ma la déggee muy Modou Lo.
Waaw, moom laa ci xam, moom am naa ci relation ak Sa Thiès.
Ak Sa
Parce que tamit mbër yëpp seq na Bombardier, bu ma gisee kafree la, maanaam tey man dama doon kuy wax ci làmb. Te du ma dem làmb.
Doo dem làmb, waaw.
Loolu mooy sama problème.
Mooy sa problème.
Mais koo ci gis muy Lac de Guiers day kaf ak yow. Mu Yékini, maa ngi nuyu grand Libaas.
Waaw, Libaas.
Est-ce que comprendre wax? Maanaam tey man dama yorul woon ma cee musul am image bu ñaaw. Tey par exemple nit ki mën na doon mbër boo xam ne que am nu muy demee lu bokkut ak face à face. Bis yooyu la may mas a gis.
Da lay mës a gis, waaw.
Du ma gisaat parce que doonu ma woon ku gëm dem seetaani làmb quoi. Face à face laa doon dund. Dem.
Dem.
Sa Thiès invité na ma reer. Parce que boobu dafa amoon sama benn xarit Mohamed bu doon football ay temps, mais cat rek cat fu ne lay jógee.
Waaw, waaw.
Doon football, demoon ba Manchester bëggoon ko. Ba ay temps United mu cat kii ba àggatul fa mu waroon àgg àggu fa quoi.
Ay dog dog.
Léegi mu bëggoon Balla Gaye. Mu wax ma ko te comme Sa Thiès bi mu bëree ak Boy Sey la defe naa.
Boy Sey, waaw.
Ci comme ci taal yi ngay xamante ni ci la jëlante Numéro ak yu mel noonu, benn journaliste bu ñuy wax Oumou Bokar Niang.
Ci ngay xamante ni.
Moom ma doon wax naan la booleeg Sa Thiès ba léeg-léeg nit da lay booleeg fekk. Man bu ma doon taalif du mbër bi laay taalifal, mais bis bi.
Bis bi ngay jaay.
Waaw, léegi dama doon bi ma doon booleeg moom dama yàkkamti mu am bés boo xam ne que dinaa ko mën a taalifal quoi. Parce que du par affiche laay def quoi.
Du par affiche, waaw.
Léegi nag Sa Thiès boobu ñu seq jàmm. Ban dem kenn du ko bëgg mu ànd ak moom ñu dem reer yi. Ci lay wan ne la bu Yàlla ne suba la. Kenn mënu si dara.
Déedéet.
Gis nga boobu Cheikh Kanté mi ngi déclenché. Di am doole, Balla Gaye combat ak Tapha Tine soog a taxaw. Cheikh Kanté bis boobu ma fekk ko kër Balla Gaye. Gis nga bi ñu nuyoo rek ak Balla Gaye rek. Comme Balla Gaye man dama koy rus, Sa Thiès laa seqoon yenn wax yi.
Gën a kii, waaw.
Ñuy wax bi ñu ñëwee rek Cheikh Kanté di ma di nuyoo ak Balla Gaye, mu ma koy présenté, kii Cheikh la tudd, kii ndiw la. Ñoom ñaar ñëpp seen téléphone sonné. Dama avancé bàyyi leen continuer dem ca Sa Thiès bàyyi leen.
Waaw.
Ci nga naan te boobu Cheikh Kanté mënoon na la amal benn njëriñ. Mais Yàlla bu nee suba la kenn mënul fexe mu doon tay la.
Kenn di su mën dara.
Maanaam ñoom présentation boobu farul àgg.
Fa lu àgg, waaw.
Balla Gaye noonu la génne dem ba ni muy ñibbee guddi ba ñëwaatul. Ba Sa Thiès ñu waxtaan noonu reer, mu indi chocolat, indi album. Ñuy waxtaan ci lu bëri, ma xam ne tamit borom bopp bu baax la.
Borom baax la.
Buy après mën nañ toog ay at. Kër Sëñ Abdou Karim lan mujjee gisante benn jour. Mais mu xat fi ñu yëg ne maa ngi ne amatul temps bu ñu waxtaanee.
Taxaw wax, waaw.
Mooy loolu ak téléphone yi nga xam léeg-léeg numéro réer la. Ak yooyu. Mais ñoom ñaar daal laa ci ëppaloon ci koo xam ne que dina jël téléphone.
Ay relation,
Waaw, wax téléphone Assane Bass maa ngi ko gis nga. Sa Thiès bi ma gëjee wax ak moom téléphone mën na 4 at xëy na.
Mën na 4 ans.
Est-ce que comprend? Parce que man li ma gëm mooy ma toogee 10 at gisuma la. Jàmmay umpe.
Jàmmay umpe.
Modou Lo bi, kañ laa ko gëj a dégg? Fan yële docteur Wade, sama benn caméraman ki jiite Tektal TV. Technique bi. Dafa dajeeg moom ci benn cérémonie, mu ne ko: "Yow xàmmee naa la de, li ma naan la bopp bi dafa baax." Benn jour la reerandoog ñoom. Boobu Tektal TV muy soog a ubbi. Te may sax mu pare ñuy photo noonu di waxtaan noonu. Mu wax ba mu ne ko xam naa fu ma la xàmmee ba am repère wax ko ko fan la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te boobu, pour wan na la li ma naan la am na mayu Yàlla. Ci côté boobu.
Foofu la génnee.
Beneen bi tamit lim doon Modou Lo, doon Modou Lo yëpp dafa ñëwoon benn jour Derklé, maanaam tey boobu maa ngi LCS. Mu may wan ne ma bisu tey rek xanaa seetaan naa la ñetti yoon, comme boobu li may teg émission yi di bëri nii.
Waaw waaw waaw.
Mu wan.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.